Waaye nag dama lay wax ne la rek, jumaa moomu bëgg nañ ca noddu. Noddu gi nag mooy buñ demee ba dajee ca place bañ war a jullee jumaa. Donte place boobu ñi war a jullee jumaa, boroom xam-xam yi dañ cee werante, lu mel ni imaamu Malik ak imaamu Shafii ak seen ngir ma, ñoom ñépp dañ ne jumaa du mën a wér mukk lu dul ci masjidul jaamia, palaasu jàkk bu ñu tuddee jumaa, palaasu julleekaay bu ñu tuddee jumaa, yéene ko mu nekk jumaa. Place booba dong foofa lañ mën a jullee jumaa. Waaye boo jullee jumaa ci bayal bi du wér, boo ko jullee woo sa néeg du wér, boo ko jullee say tool du wér, boo ko jullee ci jàkka ju ñu yéene wut mu nekk jumaa du wér. Waaye nag dana dagan jàkka nekkoon fi ba pare, ñu ne ah, suñ jàkka ji de dañ koo far yéene soppi ko jumaa. Ñi tànn benn ajjuma rek, nit ña dajee, ñi wut ilimaan mu xutba, bu paree mu julli ñaar rakka. Ñi kon nag léegi jàkka ji soppi nañ ko jumaa, continuer di ko julli jumaa. Loola moom dara nekkul ci, dagan na. Ndax kat Omar ibnul Xataab, ba mu digalee armée ba ñu dem fële Dimishqa, toj ko, hubbi dëkk ba, joxoon na leen ndigal seen église ya fa nekkoon ñu soppi ko ay jàkka. Ñu ne kon église bu mënee soppeeku jàkka, jàkka mi rakki jumaa war a mën a soppeeku jumaa. Kon soppi sa jàkka jumaa dara newu ci. Kon loolu wér na. Waaye fexeel ba boo koy soppi jumaa daal, bu jàkka ja xées tabaxi dëkk ba, na leen gën a foor wala mu tolloog tabaxi dëkk ba ci fooraay. Su fekkee ba muy nekk jàkka tabaxi dëkk baa ko gën a foor, su boobaa boo ko bëggee def jumaa, na ngeen ko beesalaat, baaxalaat ko, rafetalaat ko ba mu toll ci fooraay ci tabaxi dëkk ba, mbaa mu gën koo foor. Waaye jumaa bëgguñu mu gën a xées tabaxi dëkk ba. Waaye dëkk baa ngi nii, ñi fi nekk góorgóorlu nañ ba tabax ay seng mu rafet lool, jël jumaa ja wala jàkka ja fa newoon muy néegam ñax, ñu ne def jumaa, bàyyi ko ci néegam ñaxam ba, wérut. Wala dëkk baa ngi nii, ñu ngi dëkk ci ay terrasse mu rafet lool, ñu jël jàkka ja ji nga xam ne moo nekk bëgg ko soppi jumaa, ñu ne nam nekk ab seng, wérut. Su fekkee tey tamit dëkk baa nga ne la fa xëpp ca dëkk ba ay étage la, rafet lool, mbedd ya jub na mu war a mel mel ko, ñu ne nañ jël kat ab faux terrasse wala terrasse boo xam ne na mu war a mel melu ko ci taar, ñu ne nañ ko def tamit moo doon jàkka ji, waaye dañ ko def jumaa, nañ ko beesalaat rek ba mu toll ni fooraayu étage ya mbaa mu gën koo foor, li ko may du mën a wér. Loolu rek mooy sarta ba. Kon jumaa ci jumaa rek lañ ko mën a jullee. Ci la fuqaawu maalikiyuuna yi ne su fekkoon ne tey da nga fekkee woon jumaa ja, imaam rawee la benn rakka, nga jug di fay benn ba, Yàlla dogal nga war caa jàng benn fatiha, nga juum jàng ñaari fatiha ci waxin, wala nga rukkoo ñaari yoon, wala nga sujjóot ñetti yoon, kon yokk nga lay tekki rek. Su boobaa kon da ngaa war a sujjóot ba'da salaam. Ba'da salaam boobu nag, boo ñëwoon tey ba ci kër gi nga fàttaliku ko, delluwaatal comme yaa ngi njàpp, nga dem a dem ba ci jumaa ja nga sujjóotee fa sa ba'da salaam bi. Waaye su ma ne jumaa ja nag, jumaa joo njëkk a jot rek, soobaa ñoo bokk réseau, boo fa sujjóotee ba'da salaam bi dana ko mën a yóbbuwaale. Mi ngi mel tey boo ubbi woon tey sa compte banque ci bisis yi, bisis boo mën a dem ci àdduna bi rek dinañ la mën a fay. Kon jumaa yi tamit yëpp ñoo bokk réseau, boo ca defee sa ba'da salaam bi rek yóbbuwaale na jumaa ji nga jullee woon. Waaye duñ sarta mukk ne jumaa ji nga jullee woon rek ngay war a defee sa ba'da salaam bi, déedéet nag, jumaa joo ko defee baax na. Kon loolu li muy tekki rek mooy nekk kon jumaa ci jumaa rek lañ koy mën a jullee. Waaye buñ ko jullee ci jàkka ju ñu yéenewut jumaa wérut, buñ ko jullee ci kër du mën a wér, buñ ko jullee ci say tool wala ci sa bureau du mën a wér. Loolu mooy mazhabu imaamu Malik, mooy mazhabu imaamu Shafii. Su fekkee ne nag Abu Hanifa la ak imaamu Ahmad ibnu Hanbal, ñoom ñaar ak seen borom ngir yëpp, ñoom dañ ne place bu nit ñi dajee rek tudd ne dañuy julli jumaa rek wér na, donte benn bayal la ñi dajee fa julli jumaa wér na. Buy ay tool yuñ doon bay, baykat ya dajee xutab ilimaan mu taxaw ca kanam xutba, donte ak ndend la, wér na.
Su fekkoon ne tey tamit jàkka la woon sax, xéenee guñ ko mu nekk jumaa, ñu dajee fa def ak seen jumaa, wér na. Ñoom loolu lañ tegtaloo. Lu tax ñu ne kat jumaa ji yonent bi njëkk a julli ci ndend rek la woon, ci wenn xuur wuñ doon tuddee maanaam raani taawu, ci maanaam muy place boo xam ne ñu koy askanee maanaam Awfu ibn Salim nu Awfu, foofa la ko julli jumaa njëkk a fekk te ndend la woon. Ñaareel bi tamit ñi tegtaloo waxi Omar ibnu Xattaab ba mu bindee waa Bahrayni, gouverneur am ba fa nekkoon, dafa leen wax ne leen daal an jamiu haythu ma kuntum, dee leen julli jumaa fu mu leen mën a fekk rek. Kon bu leen fekkee ci ndend bu ñu ko defee wér na, bu leen fekkee ci seen kër ya ñu dajee fa wér na, bu leen fekkee ci seen bureau ya ñu dajee fa wér na. Kon ñoom saahiru hadis boobu lañ jël, te lu wax jooju Omar ibnu Xattaab wax ko, boo demee Abu Shayba indi na ko. Kon loolu lañ jël, loolu lañ tegtaloo ñoom Abu Hanifa, Imaam Ahmad ibnu Hanbal. Waaye buy Malik mii nag moom d'accordul ci jumaa daal, ci jumaa dong lañ koy mën a defee. Moo tax gis nga li imaamu Ahmad jël ak Abu Hanifa, moo tax tey boo demee ci yenn réew yi ñu tëj leen i kaso, te kaso ya place ba amul jumaa, ñoom fa ñu nekk rek la ñuy dajee jël benn ilimaan mu xutbaal leen donte ndend la. Kon ñooñu loolu la ñuy tegtaloo. Waaye buy ci Malik faw dañoo war a def ca kaso ga jumaa ñi mën faa julli. Su fekkee defuñ ca kaso ga jumaa te ñoom mayu leen autorisation ñi mën a génn dem di julli ji ko, jumaa ji wàcc na leen, nañ julli tusubaar rek. Kon jumaa ngoog, jumaa jooju nag kañ lay war? Jumaa balaa war ab dëkk, donte jamono ji puukarante ci ay jumaa dafa xew. Lu dëkk tuuti tuuti ña ngay wut jumaa, lu mbooloo tuuti tuuti ña ngay wut jumaa. Man mbooloo fa war a mën a dajee nag ñi war a def jumaa, fuqaaw yi coow nañ ci, xuutee nañ ci xuutee boo xam ne bu yaatoo yaatoo yaatu la. Am na ñoo xam ne dañu gëm ne bala ñoo mën a def jumaa ci place na man 40 nit ñu fa nekk. Ñenn ña ne déedéet, ñaari nit rek buñ nekkee ci dëkk mën nañoo def jumaa, wér na, ndax julli mbooloo mi ngi commencé ci ñaar, te nag jumaa ci julli mbooloo rek la. Ñoo ñenn ñu noonu lañ gisee. Waaye ala kulli haal boo toppee hadis yi doo ci fekk benn hadis buy tegtale ne mbooloo mi ñoo war a dajee pour ñi war a def julli jumaa, amut ci hadis yi. Hadis buy wax ne 50 nit la, mbaa 40 nit la, mbaa 30 la, mbaa fukk ak nangam la, déedéet. Moo tax imaam Malik biñ ko laajee dafa nag jamaatun tataqarra bihim qarya, nga nekk mbooloo moo xam ne dëkk mën naa saxee ca ñoom, da koo xiyaas. Dafa ne kat jumaa dañ koo war a def ci place boo xam ne yaakaaruñ ci moom ak gent ba péncam Yàlla. Buñ ko xasee taxawal ci jumaa ju njëkk ba bay xat ba bi tukki, dañoo war di fa jullee. Waaye mënuñ tey ñu dëkk tabaxab jumaa dafa yàgg dëkk ba gent ñu wan ko gannaaw demaat, loola bëgguñu ko. Mu ne nag dëkk bala ñoo hóolu ak ñàkk ak gentam na fekk muy dëkk boo xam ne mbooloo ña ngi fa dëkk. Ñaareel bi mbooloo mooma dëkk fa na fekk la ëpp ca la ñuy dundee ña ngi koy fàggoo foofa ca dëkk ba. Bu ñuy ay baykat am nañ tool yu ñuy mën a bayee wala yu ñuy jëggaani ñëw tamit dëkk ca dëkk ba. Bu fekkee ay commerçant lañ, marchandise mi ñuy commercé ma nga fa. Bu dee ay mool lañ, fi ñuy jëlee dem di fa nappi jën di ñëw ak a toppatoo ma nga fa. Waaye bépp dëkk boo xam ne dañuy jëggaani lu sori seen dund door a ñëw ca dëkk ba, bu yàggee ñi bàyyi fa dëkk ba dem dëkk fañ koy jëggaanee. Moo tax Maalik ne jamaatun tataqarra bihimu qarya. Dëkk nag du dëkk dundal boppam, dafa am lu koy dundal, lay dundal nit ñi mooy dundal dëkk ba. Kon dëkk la ñuy dundee suñ ko mënee fàggoo foofa ca dëkk ba ak la ko wër rek, su boobaa buñ defee jumaa dana mën a wér. Ñaareel bi ti mu ne mbooloo ma daal duñu wax ne lii la, waaye daal lu mu tuuti bëgg nañ mu nekk 50 góor jëm kaw, ndax bu leen armée attaqué woon benn côté ba mën nañoo taxaw défendre beneen côté ba mën a taxawal ak julli jumaa. Mu nekk tamit ñoo xam ne am nañ sécurité ci seen bopp yii daal bu dajee rek danañ ko mën a dem ñu mën faa def jumaa. Ñenn ña far jël baat bi rek tënk ko ca ne jumaa dañ koy wax masjid. Masjid mooy jàkka, mooy jumaa. Boo ñu nee masjidul jaami nag mu door a nekk jumaa. Kon dégg nga, ñu ne kon jaami la, boo jëlee jaami daal jiim nga mooy jamaa, nga nekk jamaatun tataqarra bihimul qarya bu leer a leer.
Boo jëlee jaame am na alif gu ko xëcc, mooy na am nu ñoo xam ne am nañ sécurité. Waaye dëkk bu amul sécurité ci gent la jëm. Nañu am sécurité bu day ni bu leen saay-saay songoon, ñenn ñi danañ mën a taxaw défendre ñele, ña ca des tamit mën a taxawal jumaa ja. Miim nga mooy nañu am maawu. Dëkk bu amul ndox ci gent la jëm. Moo xam ndoxu teen lañ am baax na, ndoxu robinet lañ am baax na, ndoxu forage lañ am baax na, waaye dëkk bu amul ndox yàgg yàgg ci gent la jëm. Kon miim nga mooy loola, mooy maanaam maa u. Ayin nga nag mooy buñ amee loola ba pare ba ñu taxawal jumaa ja, na amee ay keno yoo xam ne dana ko mën a téye. Su ko defee nag yooya mooy bu mënee am te mooy keno ya daal jàpp na mooy kenoy dëkk ba rek, keno ya mën a téye dëkk ba rek, dëkk ba na am keno yu ko mën a téye. Keno yu mën a téye dëkk ba daal ba tax dëkk ba du gent, kooku mooy imaat ga, mooy ayin ga. Bu loola amee rek jumaa buñ ko fa defee dana mën a wér. Waaye yaa si ndëkk ak ay dëkk moo tax sax jumaa kenn du ko def ci dëkk buñ tabaxut. Dëkk boo xam ne dañoo dajee luñ bëri bëri, samp seeni ber genn, defar seeni sàkket, wërale rek, tabax amut, yàgg-yàgg ci gent lañ jëm. Kenn du taxawal jumaa ci lu mel noona. Kon dëkk buñ hóolu ak ñàkk ak gentam, foofa la ñu war a def ak jumaa. Su boobaa nag ñoom buñ gisee ne ñun kat ñi nekk fii am nañ yii yëpp ma wax, te jumaa yi ñu jàpp munuñ faa dem julli ji, wala bu fi jàppee dëkk bi yëpp ñi fiy départ dem ci julli ji du passé ñett mbaa ñeent, te loola bàkkaar la. Kon nañu wut suñ jumaa yi bopp, buñ ci jublu puukarew, nañ ca jublu jaamu Yàlla, dara nekkut ca. Jumaa yu bëri yi bu Yàlla taxee dara nekkut ci. Baar yaa ngi nii bëri lool, moo jar a wax. Fecc maa ngi bëri lool, musicien yaa ngi bëri lool, bàkkukat yeeg bërikat yaa ngi bëri lool. Ba may dégg ñu naan ñi am licence pour war a mën a bëri ëpp nañ maanaam ay 6000 nangam ak nangam ci ay mbër. Xam nga ne loola kon bëri na. Kon kay nu jumaa yi gën a bëree mu gën a baaxati, yàqut dara, waaye na fekk Yàlla tax rek. Waaye bu puukareewu taxee nag ñoo gën a rafetle, ñoo gën a nangamle, su boobaa nag Yàlla xamatul ca dara. Kon mbooloo nii mooy mën a sax jumaa door a taxaw. Nañu xamee daal bi maanaa jaamia. Su yooyu amee ba pare nag, jumaa ja taxaw na, ubbi nañ. Saa yu imaam taxawatee, imaamu Malik nee na gis ca gannaawam 12 góor, moom yilimaan ji ñetteel leen di 13, ñoom ñëpp di ay gor, ñoom ñëpp di ay góor, ñoom ñëpp nekk ñoo xam ne mësoor nañ, ñoom nekk ñëpp nekk ay muqiimiin, ñëpp ñu sax lañ, musaafir amu ca. Su boobaa nag xutba ngi julli ñaar rakkaa muy jumaa. Su amee lim bu manqué booba nañ ko soppi tusubaar, ndax jumaa ci mazhabu Malik mënta wéree ci lu gën a néew 12 góor ak ilimaan, ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, jig maanaam mësoor nañ, te nekk nañ tamit ay muqiim ba nga nekk ay musaafir. Lii la Malik gëm. Lu tax nag Malik dafa gëm ne keroog ba njëgg ma bàyyi koo Saam ñëw fekk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara muy xutba, ba ñu dooree njëgg ma rek, naka jekk ni ngëm Yàlla saxee ci xol ni la xalal saxee ci xol, ñoom ñaar ñoo bokk saxuwaay. La ca gën a sax rek nag fekk moromam. Bu sa alal gënee sax ci sa xol sa gëm Yàlla, kenn mënta tax nga joxe sa alal ci Yàlla. Bu sa gëm Yàlla gënee sax sa alal ci sa xol, luñ la woo ci Yàlla nga joxe ko ca. Su ko defee nag bañ dooree njëgg ma rek, gaa yëpp départ bàyyi fa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam muy xutba. Moom nga dégg Alquran nag wa tarakuka qaiman, waaye qul ma inda Allahi xayru min allahwi wa min altijarati wallahu xayru rasiqin. Dem nañ bàyyi ko fa. Maalik nee na ña fa desoon ñëpp nag 12 góor lañ ak ñaar ak moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo doon seen ilimaan ji. Ci la nag jëlee na kon ba léegi saa yu balaa jumaa mën a wér rek na ilimaan ji am 12 góor, gor lañ, góor lañ, mësoor nañ, muqiim lañ. Su ko defee mu door a mën a julli jumaa, bu ko manqué duñ julli jumaa. Kon lii moo gis-gisu Malik. Boo demee nag ku mel ni Abu Hanifa dafa ne ñaara fa desoon ak ilimaan ja, moo tax moom ñaar ak ilimaan bu ñu xamee mën nañoo julli jumaa. Am na ñu gëm ne juróom benn fa desoon ci mazhab yi, mel ni Saafi'i, kon loolu bu fa desee mën nañoo julli jumaa. Waaye Malik moom dafa gëm ne 12 fa desoon ak yonantu bi, ci loolu rek la jumaa mën a wéree. Moo tax tey bu xew amoon lu mel ni màggal wala gàmm wala tabaski, nga xam ne koy dëkk yu bari kenn dëkkut fa, ñëpp dem daanaka, ba jumaa jot, ajjuma jot, ilimaan ja xool gannaawam lu toll lim bi desu fa, nañ julli tusubaar, waaye duñ mën a julli jumaa ci mazhabu Malik. Kon jumaa ngoog nag bu yëpp dajee bañ tas taxawal jumaa ja, balaa ilimaan ja xutba nañ noddu. Noddu gi nag Ci jamono yonent bi yëpp benn rek la woon. Bu ñëwee ba toog daal ñu noddu mu jóg xutba. Jamonoy Abubakar benn noddu, ñaari noddu masta xew. Jamonoy Seydina Omar benn noddu. Jamonoy Seydina Usmaan nag Madina dafa bëri ay sancaan, fu leer nekk sancaan yo bëri fa, ñëw di tànq si leer gi, di ko tànq si. Bañ bëree nag mu ne ah, buñ toogee ba benn julli gi jot rek, noddu gi rek ñu julli, ñu noddu julli, ñu bëri nañ tardé jumaa ji, ñu bëri nañ ko fàtte. Nañ toogati, bu toogee ba des waxtu ñu noddu noddu gu njëkk te noddee ko ci pegg dëkk bi ci sancaan yi, ñu dégg ne tey noddu gaa ngi nii te mosta am, te boo amee dañ xam ne lii ko waral, ñi mën a waaj, ñi sangu sangu ji, ñi wàcc wàccu ji, ñi jàpp jàppaat, ñëpp dem ci jumaa ja. Buñ dajee nag ñi door a noddu, ilimaan gi door a xutba, door a jiite nit ña. Loolu Seydina Ousmane moo ko fi njëkk a sos. Su ko defee kon boo fi déggatee ñu naan kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar, te xàmmeewoo kullu ak kulliyu, da ngay indi njuumte. Te xàmmeewoo maanaam umumu salbi, xàmmeewoo maanaam umumu salbi ak salbul umum, da ngay indi problème. Waaye gis nga ba yonent bi waxee lu xadis bi am la, mais da koo taxsiisal beneen xadis ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Suñ mbir mi ku ci sos lu ca bokkut ñu delloo la ko. Kon luñ cay déggee, ku ci sos lu ca bokk nag kenn du la ko delloo. Noddu naka jekk mi ngi ci lislaam te moom la ci Omar, Seydina Ousmane def. Kon sosut ko ci, daf ko caa sos. Kon dafa caa sos lu ca bokk. Waaye sos lu ca bokkut nag mooy andi lu amul benn sëslaay. Su fekkoon dafa ne bu jumaa jotatee nañ wut ñu xamee ndënd wala ñuy yuuxu ci tobb benn dëkk ba tay la àjjuma de, tay la àjjuma, bu leen ko fàtte de, doon ca tëgguñ. Loola sos lu ca bokkul la, ndax yonentu mosu koo def, te loola mu sos bokkul ci diine ji. Waaye nag nodd rek la wax, nañ koy def daal ci pegg dëkk bi, fàttali nit ñi. Su ko defee tamit bu jotee ñi door a nodd nodd bu njëkk gi fi newoon. Kon dafa defee neneen waaye defut leneen. Kon boo xàmmeewut man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun, ku sos ci suñ mbir mi lu ca bokkut, ma foofu ma nag ma fahumul muxaalafa ma lañ ca déggee mooy kon ku ca sos lu ca bokk nag kenn du la ko bàyyee. Kon kook lam sos dafa caa bokk, mooy defee neneen waaye duhut def leneen. Kon nodda ngoog, nodd googu tamit tey buñ demee ñun ba defaatee neneen, suñu mbokk soose yi bëgg diine lool. Léegi-léegi da nga gis na ñu jumaa ja toll, buntu ya toll ñu noddee ko. Bu imaam ñëwee toog am ko nodd ca buntu bële, kee taxaw ca beneen buntu ba nodd, kee taxawaat ca beneen buntu ba nodd, muy door tax xutba yëpp baax na. Musique bee gën a bëri te mënoo ci dara, fecc mee gën a bëri mënoo ci dara. Kon nodd yi bëri gi yàqut ko de. Kooka ka koy def mën naa ma nga gàtt nga mbooleem buntu bii ma taxawee noddu, li may wër yëpp bu fi saytaane taxawati. Kii ne taxaw bi noddu, bu fi saytaane taxawati. Ñu jublu ci sécuriser dëkk bi yëpp, dara newu ci. Defee neneen rek la waaye du def leneen. Kon bu Seydou, bu yonent bi bennalee, Aboubacar bennal, Seydina Omar bennal, Ousmane ñëw ñaaral, yow nga ñëw ñetteel mbaa nga ñeenteel, ngaa defee neneen rek. Naka noonu tamit waxtu wa jot ñu ne benn noddu, gannaaw bi ñu defee noddu zawal, jumaa ja dajee juróomi nit ñoo xam ne seen kàddu ya neex na, ànd na, ñi bokk yooxoo ndoor. Xamutoon ci jamono yonent bi, waaye loolu lépp ba tey baax na. La nga def dafa bokk ci lim fi bàyyi rek, ngaa defee neneen waaye defoo leneen. Ñu yooxoo ndoor rek yëpp mu ko loolu kay yaa ngi nii mënoo tere ñey aw musicien yoo ci gis xam nañ juróomi awkat te mënoo ca dara. Bu ñuy yooxoo fa la ñee di ko awul te mënoo ca dara. Kon waaye bala ngaa wax ci ay nodd yu bari waxal ca loola mu ëpp solo, mënuñ ca dara. Su ko defee kon nag yooyu yëpp defee neneen la waaye du def leneen. Kon bu imaam ñëwee nañ noddu. Noddu gi ci bisab jumaa ji lu baax a baax la, lu ama am solo la, waaye Seydina Ousmane moo créé nodd ak ñaareel gi. Te nag yooyu yëpp day dugg ci la yonent bi waxoon rek, alaykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa'i rashidin almahdiyina min baadi addu alayha bin nawajisi. Buxaari yu mu indi hadis boobu, topp leen sama sunna, maanaam ismu fi'lu amar la, jàpp leen, mooy leen ci sama sunna seeg sunnaay suma xulafaawu yi, tabaarakallaahu, na ngeen ko matte seeni déegéej mu dëgër lool. Kon noddu gaangoog moom la ñuy def. Buñ noddoo nag ba lépp pare, ilimaan ji nag doora fekk ñëpp dajee nañ, ilimaan ji nag ndeysaanam doora ñëw commencé nag dugg ca xutba ga. Bu xutbaa ba pare rek julli ñaari rakka aya.
Yii bu ko defee rek jumaa ja maanaam wér na. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Xutba ga nag laa lay bëgg a wax. Xutba manta ñàkk ci jumaa, ponk la ca. Loolu la imaamu Malik gëm. Inna xutbatal jumuati waajibatun wa hiya shartun fi sixatil jumuati. Ñu ne nag liy tegtale ne dafa nekk ci sartaay wér ak jumaa te dafa war, alquran a ko wax: yaa ayyuhal lazina aamanu iza nuudiya li salaati, iza nuudiya li salaati min yawmil jumuati fas'aw ila zikrillah. Zikrillah yi jooju xutba la ca namu. Waaye buñ noddatee nodd ak jumaa ci bisab jumaa, waaxu leen, dox leen, dox bu teey, waxu daw de, namut ci daw de, ngeen dem déglu ju xutba ga, ngeen dem ca xutba ga. Zikru jooja kon xutba la, zikru jooja tamit salaatu la, boole na ñaar yépp. Kon lii la Maalik gëm, moo tax mu ne xutba sarta la ci jumaa. Bu xamul ci jumaa, jumaa ja day yàqu, te bu yàqoo yàqaale jumaa ja. Bi ki tegu tamit li lay xamal ne xutba gi sart la ci jumaa ji, yonent bi la ñu Yàlla royloo: wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Dund na ba génn àdduna, mosta julli jumaa te xutba hut. Julli jumaa am yëpp dafa ko doon xutba, te moo waxoon ne sallu kama raaytumuni usalli. Waaye julli leen ni ngeen ma gisee may jullee rek. Su ko defee nag kon xutba mënta ñàkk. Ñu ne nag xutba gi dafa remplacer ñaari rakkaa ya, waaye buñ fa indi woon xutba ak ñeenti rakkaa dana métti de. Ñu indi far ñaari xutba rek mu remplacer ñaari rakkaa ya. Xutba gi nag nekk ab discours boo xam ne warta nekk kayit gu ñuy doon nante. Yii kat la doon sama baay di xutba, taxal ma jël ko to ne sama maama ko doon xutba, sama maama saa ko doon xutba. Loolu boo ca neexee, bu sa doom yi ñëwee lu ñuy xutba, duñ mën a waxaati sama baay di, dañuy delluwaat ca maamaati Matar ya. Kon te sa baay jooju doon ca xutba mbaa sa maam ja, la xewoon ci jamonoom ca la ko defoon. La xewoon ci jamonoom nag bokkut ak li xew ci sa jamono. Kon seetal li xew ci jamono ji nga bind ci xutba. Lépp nga wax ko. Bu ceeb bi yombee nga wax ci, bu seeree nga wax ci, bu ñu yokkee courant bi wala ñu yokk essence bi nga wax ci, bu góor jigéen bëree nga wax ci, bu fekkee tamit tuub nañ topp yoonu Yàlla wi nga wax ci, bu fecc mi bëree nga wax ci. Kon nag niru sa jamono moo gën niru sa baay, niru sa jamono moo gën niru sa maam. Bokku leen woon jamono. Kon utal sa xutba ak bopp guy wax ca jamono ja nga wax ca. Waaye nag nga koy doonnoo, ma doon ko, keneen doon ko. Soo lëgee ñun suñ doom yi bu ñëwee lu ñuy doon, nit day góorgóorlu def dara, dafa ci am solo. Waaye luñ la bàyyee nga nekk ca keneen ko luñ ko bàyyee, kon yow loo fi bàyyi? Kon góorgóorlu yooyu am na ci solo. Xutba gi nag dañu bëgg tamit boo koy def na nga toog, na nga taxaw. Kon xutba dañoo war a taxaw, moom la Alquran ne wa tarakuka qaayiman. Waaye xutba toog bu ko benn ngànta waralut wérut. Su fekkee nag da nga amee feebaru tànk te yaay ilimaan ji, mënoo xutba lu dul da ngay toog, waaye bu paree mën ngaa taxaw julli, dara nekkut ci. Muawiya mooy ki njëkk a xutba toog, ndax dafa amee woon tànk, mu jigi mënta taxawati di xutba, buy xutba rek mu toog, bu paree mu julli nit ñi ñaar rakkaa ànd ak taxaw. Foofu lañ ko njëkk a gisee ci lislaam. Waaye yonentu bi xutbaam taxaw, Seydina Omar taxaw, Seydina Ousmane taxaw, Seydina Aboubacar taxaw, Seydina Ali taxaw, Seydina Hasan ak Xuseynu taxaw. Muawiya mooy ki njëkk a ñëw toog. Waaye ba tey tamit dafa defee neneen rek, waaye deful leneen. Xutba gi andi na ko, waaye da koo defee neneen ci toog. Te lu tax mu def ko? Nganta tax, te ad daruraat tubihul mahzuraat. Xutba googu kon mi ngi noona. Xutba gi nag dafa am ay ponk yuy tax xutba mën a wér. Xutba lu mu néew néew ci imaamu Saafiyu, imaam Ahmad ibnu Hanbal, na borom sant Yàlla, na ko njëkkee alhamdulillah. Borom na julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam gum man. Borom na dénkaane ragal Yàlla. Borom na jàng dara ci alquran ci ay aayaat. Yooyu yëpp mooy tax xutba mën a wér. Boo jëlee imaamu Malik ak lu gën a bëri ci fuqaaw yi, dañ ne daal ko xutba daal dafa war a làmboo ay xuppe, muy war a làmboo ay tere, wala làmboo ay bégle. Lii ci arab moom la ñu tuddee xutba. Bala nga tuddee xutba rek, xutba dana am digle, amee tere, amee ay xuppe, amee ay waaraateeg yu mel noona, mooy tax ñu mën koo tuddee xutba. Bu loolu amut, kenn du ko tuddee xutba. Su ko defee kon xutba gi boo defee taxaw ba ca kanam da ngay poos. Su paree nag ba nga poosaan nga door a jug nag indi li des.
Noonu lañ bëggee maanaam ñu koy xutba. Xutba nag, boroom xam-xam yi nag werante ci luñ koy war a def, ci luñ war a xutba. Xam ñu gëm ne xutba mën nañ koo def ci arab, ñenn ñene mën nañ koo def tamit ci lu duwul arab, ñenn ñene ci arab rek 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 lañ koy war a def. Kon xutba ak ci li muy wéree ak ci li nga xam ne du ca wéree, ci nekk ak arab ak ñàkk nekk arab, loola tamit boroom xam-xam yi gàttañ lu wuñ ca, wax nañ ca. Ku mel ni imaamu Malik dafa gëm ne xutba balaa mën a wér ci arab rek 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 lañ koy mën a def, waaye boo ko defee ci weneen làng wudul arab, xutba ga yàqu na, te bu yàqoo yàqaale jumaa ja. Lii mooy gisu imaamu Malik. Ñu ne ko nag kon su fekkee dañ koo xutba ci arab, buñ paree tekki ko ci olof wala ci français wala ci séeréer wala ci manjaago wala ci espagnol, mu ne loolu fola lahu la, caaxaan rek la. Loolu la Malik gëm. Moo tax daal soo bëggee tekki ga mu ne na am ku ñëw jiitu li imaam nar a xutba, mu wax ko balaa imaam a ñëw, bu imaam ñëwee wax arab rek mu jeex. Lii mooy gis-gisu imaamu Malik. Boo jëlee nag ku mel ni Abu Hanifa, moom dafa ne ça dépend ci kii xutba rek ak ñi muy xutbaal. Su fekkee ñi muy xutbaal dégg nañ arab, dégg nañ lu dul arab, bu ko neexee mu wax ko ci arab, bu ko neexee mu wax ko ci leneen lu dul arab. Lii la Abu Hanifa gëm. Bu la neexee wax ci arab, bu la neexee wax ci lu dul arab, xutba ga dara néew ci. Bu la neexee nga wax ci arab tekki ko ci waneen làng tamit dara néew ci. Loolu mooy mazhabu Abu Hanifa. Imaamu Saafi'i yu moom dafa taxaw ci digg bi, dafa ne bu imaam ji déggee arab, ña muy wax ak dégg arab, ci arab rek la ko war a wax, lu mu ko wax lu dul arab xutba ga yàqu na. Su fekkee nag déggut arab wala ña muy wax ak déggut arab, dégguñu arab, xutba waaraate la. Kon la dafa bokk ci sartaay waare, ñi ngay waar ñi dégg la nga leen di waare moo gën ngay xutba commencé na amma ba'du ñu ne amin, te day dégg de léeg-léeg mu dal ñu. Lii mooy gis-gisu Saafi'i. Malik nag boo gisee mu ne xutba ci arab rek lañ ko mën a def, dafa indi ay argument. Bi ci njëkk dafa ne yonantu bi la ñu Yàlla royloo sallallahu alayhi wa sallama, moom ci boppam déggoon na làng yépp, ndax dafa ne Yàlla jox na ma jawaamiul kalim, utiitu jawaami al kalim, Yàlla jox na ma mbooleem wax yi, wax yépp, lépp lu ñuy làng ci kaw suuf yonantu bi dégg na ko. Déggam passé na làng yi, mais bu yónni woon nit sax mu wàcc ci am réew, Sëriñ Tuubaa wax na ko, Xaadimu Rasul, Maam Xalifa wax na ko, bu wàccee ca frontière réew ma rek dégg na làng waa réew moom yonantu bi. Tey bu yonantu bi yónni woon nit mu dem Amérique, donte mosta jàng anglais, buy wàcc ci aéroport ba dégg anglais. Bu yónni woon nit France, buy wàcc ci aéroport ba dégg français. Bu yónni woon nit tamit tey ci fii ci Sénégal, buy wàcc ci réew mi rek dégg olof, dégg séeréer, dégg tukulóor ak mboolem langue yi ñu fi def. Werante am nag bu génnee loola, bu génnee frontière ma ndax da koy fàtte? Ñu ne ah kay da koy fàtte, ndax mission bi loolu la woon, moo doon yonantu ga, jeex na, kon dañ koy nangu. Ñenn nga ne déedéet, Yàlla du maye du ko nangu, comme xas na ko def rek dootu ko nangooti. Waaye moom def gi moom ñëpp ci dëppoo, ànd ak li muy dégg langue yëpp ak ñam doon yónni li ñuy dégg langue yëpp, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne jàkkaam ja bëri woon na ay njaxasaan, am na fa ñu fa newoon te dégguñ arab, ñii Perse lañ bàyyee ko, ñu mel ni Salmaanul Farisi, ñii Éthiopie lañ bàyyee ko, ñu mel ni Bilal, ñii bàyyee ko ci yeneen i réew, Rome lañ bàyyee ko, ay romain lañ, ay Suhayb boog Aflax yu mel noona. Ànd ak lii lépp, moom bu daan xutba arab rek lay wax, mosta xutba ci lu dul arab, ak li muy dégg làng yépp ak jàkkaam ji li muy boole ay njaxasaan yépp. Ñu ne kon moom la ñu royloo, lam wax nañ ko wax. Ñaareel ba tamit mu ne su fekkee tey da nga ne man kat damaa bëgg a xutba, lu tax li gaa yi dégg laa bëgg a wax, luñ dégg nga ne olof, ku la wax ne ñi fi ne ñëpp olof lañ dégg, am na fa séeréer yu déggul olof, am na fa manjaago yu déggul olof, am na fa ñoo xam ne français lañ dégg mais dégguñu olof. Soo ne tamit français la gaa yi dégg, ñëpp dégguñ français, am na ñu fa nekk ñu ko déggul. Su boobaa nag mu ne soo fi bëggee nekk rek, kon kat li ñëpp dégg laay wax, damaa bëgg a wax ci soose, bu paree mu wax ci olof, bu paree mu wax ci tukulóor, kañ nga fay bàyyee ko?
Kon boo bëggee noppalu, waxal la doon yonentu wee wax rek nga noppalu. Kon lii moo gis-gisu imaamu Malik. Ñetteel ba gis-gis ba mooy mu ne xutba waxut ak nopp, mais rooxu lay wax ak. Ndax bul fàtte ne am nañu wax ne xutba gi dafa remplacer ñaari rakkaaya, kon ci julli gi la bokk. Waxut ak maanaam nopp, rooxu lay wax ak, comme ni julli di waxee ak rooxu. Yaa ngi nii ba ngay liqaam, bari na kuy liqaam te boo ko laajoon liqaam di tekki xamu ko. Bari na kuñ liqaamal xamul lu liqaam di tekki. Bari na ku nodd mbaa ñu noddal ko, boo ko doon firiloo baat yi xamu ko. Su boobaa nag yooyu yëpp rooxu gi mi ngi koy teet, mi ngi koy teewlu, rooxu gi lay wax ak bu ko xamul tamit, waaye comme rooxu gi teewlu na ko rek baax na. Bari na kuy julli jàng faatiha xamul lu muy firi, nga ne saar wa xamul lu muy firi, mu rukkoo téewoom ya subhaana rabbil azim wa bihamdi xamul lu muy tekki, muy sujjoot subhaana rabbil a'la xamul lu muy tekki, di taaya tahiyaatu lillaahi xamul lu muy tekki. Yëpp sa rooxu lay wax ak boo xamul li muy tekki te yaa ngi koy teewlu baax na. Waaye ànd ak loolu lépp soo xamoon li muy tekki ba tax nga tekki ko ci biir julli gi, julli ga yàqu na. Commencé na attahiyaatu nuyooyu tedd lillaahi ñal na yàlla, julli ga yàqu na. Nga taxaw naan bisimilah sos na ma sama wax ci turu yàlla nangam di ci firi faatiha ci julli ga yàqu na. Waxut ak sa nopp bi, sa rooxu gi lay wax. Kon nag xutba Maalik nee na rooxu lay wax ak. Moo tax sax ba ñuy xutba nga xam ne sa rooxu gi lay wax ñu la noppil, bul wax teytu ko. Moo tax mu tere ne bul julli teytu ko. Bu fa nekk di jàng alquran di indi taswis, teytul xutba gi la muy wax ak. Yëpp mooy argument yi imaamu Malik indi. Ku mel ni nag imaamu Shaafiyu dafa ne xutba waaraate la, sarta la ci waar, nopp lay wax ak moom, dafa ne waxut ak roox. Imaam Abu Hanifa dafa ne nopp lay wax ak waxut ak roox. Moo tax ñoom dañ koo jàppee muy ak waaraate, te dafa bokk ci sartaay waare ka ngay waar li nga koy waaree mu xam ko. Su ko xamut mën naa wax amin foo xam ne kenn waru faa wax amin. Su ko defee kon nag loolu dana bëri ñi muy dal. Waaye ala kulli haal dinaa la wax rek li masaahib yi wax ci imaamu Malik, wax la li Abu Hanifa wax, wax la li imaamu Saafi ak imaam Ahmad wax. Su ko defee nag yow boo ca mën a jëfee rek yaa xam. Waaye nga xam ne daal boroom xam-xam yi nii lañ gisee xutba ci olof, nii lañ gisee xutba ci weneen làng wudul arab, nii lañ gisee tamit xutba ci arab ak lépp loo xam ne ni aju na ca. Kon xutba gàngoog buñ ko defee nag ba imaam ji ñëw def na ko, bu ca bàyyeekoo na ilimaan ji taxaw julli. Te li ñu bëgg tamit ci mazhab bi, ilimaan ji xutba moom lañ bëgg mu jiite, waaye xutba duhul lu ñuy paccoo naa xutba fii su paree kale jiite. Sharia xamu ko. Yonentu moo doon xutba di jiite. Abubakar bi mu fi nekkee mooy xutbay jiite, Seydina Omar mooy xutbay jiite. Yow mi xutba nag boo amee ngant, ngant loo xam ne buñ toogoon di la xaar dana yàgg lu gën a yàgg ni julli gi, kon dañ la fiy jëlee nag seet keneen mu jiite julli gi rek. Ndax kat xooyafatut, bu la fi naree xaar lu gën a yàgg julli gi xooyafatut, te jumaa dafa ñëw ngir xooyafal. Kon dañuy wut keneen. Bu ngant ga nag neree toll ni julli gi mbaa mu gën koo tuuti, kon nañ la xaar lu mel ni toj le di jàppaata da ngaa bori di ko dindeeg yu mel noona. Kon nag wala nga teg bég teg boo xam ne dafa beggandi te yow soriwoo sa kër, soriwul jumaa ji, nga dem defaraat ñëwaat yàggul dara, kooku dañ lay xaar. Bu naree yàgg nag na keneen jiite. Waaye xutba naa ba pare, sama sëriñ ñëw na, sama kilifa, bàyyil ma dara jaayee ko julli gi. Mazhab bi Malik d'accordut ci, dafay yàq jumaa ja. Kii xutba kii jiite te benn ngànt amut ci, Malik d'accordut. Kon xutba gàngoog ci anam googu lañ bëgg tabaarakallaahu ñi di ko ci doxalee. Su imaam xasee nag ñi toog, dafay xaraam ngay ñëw di jéggi nit ña. Te léeg-léeg mu am soo bëggee nekk ca kanam da ngay teel a ñëw, waaye nekk ci àll bi ba ñay toog ñëw nga naan fii sama place laak di jéggi nit ña di dem, da ngay am bakkaar bu rëy rëy rëy. Ku ñëw fa nit ña toog rek xem fa, foofa nga war a xem, waaye nag di jéggi nit ña tabaarakallaahu loolu tamit baaxut, nit ñi nañ ciy bàyyi xel. Te loolu la léeg-léeg nit ci am ko, te la ci gën a bëri ñu ci bëri dëgg daraja rek moo koy waral. Solo nañ ci xadis wax Abdullah ibnu Bashir a ko wax, mu ne génn góor dafa ñëw ci yonantu bi di jéggi doqi nit ñi ci bisab jumaa, fekk yonantu baa ngi xutba. Yonantu bi ne ko ijlis asayta wa anayta, yow yaa ngi lore te yaa ngi yéex nekk ci àll yi ba heure bii ngay door di ñëw. Xadis boobu imaam Ahmad, Abu Daawuda moo ko indi. Kon ku bëgg a teel a ñëw da ngay ñëw, waaye mu ne ko anayta ay ta axarta, da ngay yéex. Soo bëggee dem ca kanam da ngay teel a ñëw, waaye toog fi di jéggi nit ñi baaxut.